Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, coow la wëreegul foofee ca xa nga fa nga xamante ne moom moo nekk ca Dougar. Lu ëpp 40 ndaw ya nga xamante ne rek daal dinañ leen tegub loxo, 22 fi mu ne nii daal dinañ leen yóbbu ci kanamu parquet ba. Askan ba fa yeewoo la ñu sàkk bokk na ci ñu daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllu liggéey ya nga xamante ne ñoo ngi koy def ci 72 hectares yooyu, fexe itam ñu daal di bàyyi ndaw yooyu nu mu gën a gaawee. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Animateur polyvalent yu nekk foofee ca Casamance ci case des tout petits yi fa daal di nekk ca Ziguinchor, ñoom itam daal di nañ amal ni ko tey ji grève de la faim, dakkal lépp lu jëm ci wàllub lekk, ndaxte nag la ñu sàkku bokk na ci ñu daal di leen a jël ci wàllub liggéey bi ñëpp bokk di fonction publique. Ñaawlu itam la nga xamante ne moo jëm ci wàllub fësal ñaareelu sumb ci ñi nga xamante ne daal dinañ leen tàggat ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam ndaw yu nekk foofee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis daal dinañ xàppati ngénte tubaab 3 fan ya nga xamante ne kenn du lekk te doo du ñëpp danañ lekk te duñu fay. Noonee lañ ko daal di xamle. La ñu sàkku bokk na ci itam seen payooru bourse yooyee. Noonee lañ ko daal di xamle. Dinañ addu itam ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko ci wax sa xalaat. Lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllu coowal suuf bi na xus ci biir dëkk bi, fu ne coow laa ngi fay daal di alawtiku, ak it lu jëm ci wàllub accident yi. Am na benn rapport bu génne nekk atu daaw gi ñu daal di génn nag gën gaa néew 3000 nit daal dina ñàkk seen bakkan ci accident yooyu. Addu itam ci lu jëm ci wàllu mbas mi, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieng mu féete ci xarale gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk alxames yem ak 20 fan ci weeru juin, weeru mai atum 2021. Yooyu xibaar ñu dooree ko ci coowal suuf pënd ba wureegul foofee ca Dougar. Ginnaaw 40 ndaw yu ñu fa daal di tegub loxo niki tey ji la ñu janoog procureur, lu toll fa 22 fa ñoom. Loolee tax na rek askan wa fa yeewoo ñoom nag njàqare, fësal itam la nga xamante ne moom mooy seen taxawaay. La ñu sàkku bokk na ci ñu dakkal nu mu gën a gaawee liggéey yi ñuy def ci bërëb boobu nga xamante ne moom moo daal di andi coow, ak it fexe lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub gune yooyu ñu bàyyi leen ñu daal di ñibbi seen kër. Madame Diop Ndour Ndiaye moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Waaw, xibaar bi métti nañu lool, ndax yaakaaroon nañ ne tey jii comme dañu nekk ak gouvernement boo xam ne nii dañu fi nekk pour population bi, foogoon nañ ne buñ toogee ba waxtaan ak manifestation yeeg sorties yi am yëpp, xale yi dinañ leen bàyyi ñu ñibbi, bu ko defee ñu ñëw mën a nekk ci suñu wet, ñu àndandoo xeex li ñuy xeex. Comme nag loolu amul moom, dañu jël lépp teg ci loxo Yàlla rek, te fas yéene doylu ak sunu justice, teg lépp daal ci loxo Yàlla.
Léegi ndax loolu am na lu mu wàññi ci seen wàllu pas-pas? Ndax léegi da ngeen di wéyal xeex bi ba léegi?
Non, pas-pas bi moom tey la gën a dëggu, tey lañ ci gën a taxaw. Te pour loolu mën a wàññeeku, dafay fekk ne xëy na li nga xam ne liñ doon laaj ñu mën cee gis leen lu ko xaw a nuru. Mooy benn ni pick-up arrêté liggéey yi mu doon liggéey, ndax moom moo waral tey ji xuloo bi ak jàmbarloo yi bañ jàpp xale yi. Et en plus de ça ñu mën a toog aussi waxtaanee ko, ndax xeex yi gën a yàgg te gën a garaaw ci àdduna bi la ñuy wax sax, dañoo toog waxtaan pour loolu mën a dakk.
Mën nga ñoo fàttali ñaata ndaw la ñu tegoon loxo ak tey jii ñaata la ñuy defeere?
Biñ leen jàpp waroon nañ mat 40, ñu am ñu ñuy libéré, mais tey ñi ñuy defeere 22 lañ.
Di kàddu yi madame Diop Ndour Ndiaye mi àddu ci askan wa yeewoo foofee ca Dougar. Ñoom nag ñi leen di mouvement solution bu nekk foofee, groupe la solution bu nekk foofee ca Diass, daal di nañ sumb seen loxo ci xeex boobee jàppal tànk askan wa yeewoo foofee ca Dougar. Structure boobee nag daal dina yëkki ay kàddu ngir rek daal di fexe kilifa yi daal di ci àddu ci coow loole nga xamante ne ay fan a ngi nii mu daal di jolli foofee ca Dougar, sàkku rek ñu daal di ci andi saafara. Jibi Ciss moo nekk président groupe la solution bu nekk ca Diass, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndeye Marème Ndiaye.
Ñëwoon fii ci Dougar pour seet si sama mbokk yi nga xam ne dañ fi jàpp 22 borom kër yoo xam ne dañ leen téye ci mbirum xeexu suuf biñ doon xëccoo ak entreprise bi ñuy wax Pick-up. Xeex bi nag metti na, depuis 2 semaine ñu ngi xeex. Wax dëgg si Yàlla, en tant que groupe solution, ñun dañ ñëwoon pour lancer appel état bi, jiital ko ci président de la République. Xam nañ ne nekkul ci dëkk bi, mais ñu ngi ñaan bu wàcc see aéroport tey mu recevoir waa Dougar. Bu leen mënee recevoir sax ca salon d'honneur aéroport sax, mu jël leen foofu ñu waxtaane problème bi, histoire bi mën a jeex.
Bu mu dul nekk bu dellu see Dakar, première ñi mu war a recevoir, maa ngi demandé président de la République mu recevoir waa Dougar, ñu waxtaanee lii ndax ñu mën a bàyyi xale yi, ndax 20 borom kër ak ñaar ñu téye leen ci kaso bi, wax dëgg si Yàlla metti na. Fekk naa seen njaboot fii di jooy, metti na trop, te ñoom dañu ñoo war a wuuti indi ci njaboot bi. Maa ngi lancé appel boobu, di lancé appel aussi préfet bu Rufisque. Ah, xam naa ne sonn na ci mbir bi, moo gouverneur bu Dakar, ñu fexe ba lii nañuy trouver terrain d'entente ak comité bi. Kon collectif bi tàllal nañ président de la République loxo mu recevoir leen, ñu waxtaan, ñu trouver terrain d'entente.
Loolee di kàddu yi ki nga xamante ne moom moo nekk Djiby Ciss, nekk président groupe Solution foofee ca Diass, di sàkku ci kilifa yi ñu daal di andi saafara ci coow loole nga xamante ne moo dox diggante askan wa yeewoo ca Dugar ak këru liggéeykaay boobe bàyyi ko ca biti réew di pick-up, te coow loole daal di dox seen digg. Di ngeen ci mën a àddu ak it lu fépp fa nga xamante ne daal dina am ab coowab suuf ci biir réew mi ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Animateur polyvalent yu nekk ca Casamance, ci case des tout petits yafa ca région bu Ziguinchor, ñoom itam niki tey jii la ñu daal di am ab gedd lépp lu jëm ci wàllu pour lekk. La ñu métti lu bokk na ci ñu daal di leen jël ci liggéey bi nga xamante ne ñoom ñëpp ko bokk yem di fonction publique. Méttit lu itam yéex génne ñaareelu sumbub ñi nga xamante ne daal dinañu passé ci formation boobee. Animateur polyvalent yooyu nag jàpp nañ ne seen geddu gu lekk googe amuti ab Ignace Ndeye.
Ñu ngi toll ci 30 ay animateur polyvalent yu yëngu ci wàllu case des tout petits yu daje tey ci Bignona pour tàmbali grève de la faim. Ñuy ñaxtu ci yéexte publication deuxième liste deuxième cohorte bi, ba tax na ñoom ba léegi xamuñu ci seen mbir dara. Ñu ngi laaj nag ñu daal di leen recruter. Mamadou Saliou Diallo moo yore seen kàddu.
Am na ñi nga xamante ci ñun, am na ñi nga xamante def nañ 5 at, 6 at ba 7 at, ba léegi état waxul dara ci na cohorte moo dem formation, te ba léegi ni 2020 la tàmbale ba léegi. Formation léegi deuxième cohorte bi mooy ñun ñi nga xamante ni ñun tam ñu ngi ci, waaye ba léegi ñun suñu liste sax génneegul, te loolu ñu ngi koy ñaawlu ba léegi. Bu ñu leen woowee, bu ñu leen laajtee fan la ñu toll, dañuy ne toujours bientôt, bientôt, te bientôt c'est dans le futur, c'est vague. Loolu moo tax ñu amal suñu grève de la faim bi.
Animateur polyvalent yi jàpp ni nag mënuñoo comprendre ñu ne duñ leen recruter ndaxte financement amul, te ci wàll boobu nag nguur gi di waaj a recruter lu toll ci 5000 ay jàngale te ñoom liggéey nañu ay at boolew leen ci.
État bi woo na nit ñi, mu ne day def recrutement de 5000 enseignants. Ñun ñu ngi ci kontaan bu baax, mais nag na xam ne ni balaa muy recruter ñoomu daa am ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey, ñu ngi dee, te chaque année ñu ngi def seen rapport d'entrée, ñu ngi def seen rapport de fin d'année, te ñu ngi toog du lundi au vendredi ci case des tout-petits. Ñu ngi def case des tout-petits, ñun ñoo tax ba case des tout-petits taxaw. Léegi nañ ñoom tam nañ ñu taxawal, ñu génnee nit ñi ci difficulté yi nga xamante nit ñi ñu ngi koy laam-laam, parce que nekk di liggéey benn bërëb te amoo payoor, loolu jaadul.
Grève de la faim bi ñu tàmbali tey ci jeudi bi ca Bignona, animateur polyvalent yu nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, grève bi nasaxal na liggéey ci case des tout-petits yu nekk fii ci diwaan bi. Fan la ñu fas yéene dem ba egg ak seen grève de la faim bi ni mel?
C'est inadmissible. Nañ ñu def formation bi dans les plus brefs délais, nit ñi génn ci animateur polyvalent bénévolat yi. Bénévolat moo dul la ñu dul nangu.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye dem ca bët gànnaaru réew mi, foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñoom itam 2 fan la ñu daal di xàppati la nga xamante ne dañuy xëy rek di lekk te duñu fay dara. Noonee lañ ko daal di xamle, ndaxte nag la ñu sàkku bokk na ci ñu daal di leen fay seen bourse. Boobu ba léegi nii gis nañ ne nag amut benn koppar ga nga xamante ne kenn fa ñoom daal dina ko jot. Joxoñ baaraamu tuuma yenn banque yi ak yenn kuréel yi nga xamante ne dañuy saytu lépp lu jëm ci wàllu koppar. Ndongo yooye nag ñoo ngi dànkaafu ci loolee nga xamante ne nag gis nañ ne buñ ci jógut nag ñoom dinañ gën a tengal seen xeex bi. Yves Tendeng.
Mbirum yéexte gi ñuy faral nemmeeku ci wàllum fayum bourse yi ci biir daara yu kawe yi daanaka dikkati na ci biir daara ji di Gaston Berger bu Ndar, fi nga xamee ni ndongo yi ngir nakkarlu lu ni mel daal dinañu xaatim ci suba alxames gi 2 fan yu nga xamee ni daañu ko lekk ci restaurant yi te duñu fay dara.
Mouhamadou Moustapha Diouf yor baatu coordination des étudiants de Saint-Louis. Comme ni ngeen ko gisee tey ci suba, coordination des étudiants de Saint-Louis dafa décrété waat 2 fan yoo xam ne journée sans ticket la. Li ko waral mooy tey ñoo ngi ci datu 20 mai, waaye jusqu'à présent paiement bourse yi pour mois avril bi effectif agul.
Mu di ay jafe-jafe yi ñu jàpp ne daal ñu ngi jógee ci yéexte gi ñu fara nemmeeku ci banque bii di Ecobank mi nga xamee ni moo leen di fay seeni bourse.
Loolu lenn waralu ko muy yabaate bi nga xam ne banque bii di Ecobank yabaate na ko. Ecobank dañoo gis ne weer wi étudiants yi bi ñu leen woowee ne jotuñu seen bourse, dafa leen di xamal ne da ngeen di déplafonné seen compte yi. Loolu moo tax mënuñ leen a rappel.
Léegi étudiants yi depuis 2 semaines a ngi déplafonné nañ seen ay compte, mais dañoo gis ne boobu ba léegi Ecobank mënu leen jox seen xaalis.
Bokk na itam ci li ko waral.
Sous-traiteur yu ci mel ni Orange Money, tey dañoo jàpp ne ñun li ñuy def yëfu trian la, waaye tamit yëfu sàcc la, ndax dañuy gëmloo ne étudiants yi ñoom tamit da ngeen war a déplafonné seen compte. Étudiant boo xam ne 160 000 la waroon jot rappel, ñoo ngi gis ne 120 000 lañ ko fay.
Ali ni mel doon nag ay jafe-jafe yi mu jàpp ne daal moo waral ñu daal di xaatim 2 fan yile ci wàllum GST.
Di alerté waat encore une fois la banque Ecobank, di ko wax ne problème bii nii ci ay fan yu néew bu ko réglé wul ba nga xam ne étudiants yi nga xam ne war nañoo jot seen xaalis jot seen xaalis, buñ ko deful ci ay fan yu néew dinañ déggaat coordination des étudiants de Saint-Louis.
Muy mbir bu nga xamee ni boo moyul dina indiwaat ay rëkk-rëkk ci wàllum njàng mi ak jàngale bi ci biir daara ju kawe gi nga xamee ni ñu koy fàttali jafe-jafe yu ni mel ci wàllum yéexte gi ci fayum bourse yi mu waraloon jàmmarloo yi fa amoon ci diggante ndongo yi ak takk der yi ci atum 2018, te ndongo bile di Mouhamadou Fallou Sène ñàkkoon ci bakkanoom. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng noone la ñuy addu ci coowal politique ginnaaw bi nga xamante ne Barthélémy Dias daal dina samp ndëndam fii ci Ndakaaru, Moussa Tine foofee ca Thiès. Ay weer rek des ñu daal di dem ci jongante gox goxaati. Candidat yooyu nag fu ne ñoo ngi daal di yëkk li nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllu candidature. Njàngatu kile di Ibrahima Bakhoum jàpp ne nag loole yoon la, tax na itam bu fekkente ne sax dem nañ ba ci digg si mënatuñu egg, mun nañ ut ña nga xamante ne dañ ci daal di lëngoo ngir rek daal di am lu ñu bëgg. Ibrahima Bakhoum, ñu teewlu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, li nga wax de, ñii nga xam ne ñeen ñaa ngi commencé feeñ, ñenn ñi wax ne man làmb ji bëgg naa ci bokk, damay teg sama dënd, muy am moo xam muy politique muy ñeneen. Loolu yëpp il faut nga xam ne ji waxtu naam ak seegul ci maanaam wax wote bi, waaye dañuy wax olof dafay wax ne ji li nga xam ne da nga koy yóotu balaa nga cay àgg na nga wone ne soxal da la nga yëglu. Boo yëgloo ba pare ñu nit ñi bëgg nga mu ànd ak yow, moom mu xam fa nga jëm ak lan la. Buñ nee ci ndax kii ne la bëgg na, kii ne la bëgg na, kii ne bëgg na, ñu ne bëri ne ah ñii kat boo demee seen bopp rek la ñuy tëggal. De fekkee ne ji da nga bëgg bokk ci waat wàllu wote, yow mu óor ne yow moom kese mënoo gañee dara. Li ngay jëkk def koy mooy naa feeñ, naa ci wax, keneen wax feneen, keneen wax feneen, ñun ñi bokk di wax wax juyoo wala ànd. Bu fekkee dañuy wax juyoo, kenn ku nekk dema sa boor, mais ba boor ba ngay demee yaa ngi kenn ko mun a àndaat ci neneen. Bu fekkee ne wax ànd la, alhamdulilah, ñu bu ñu bon ñu bokk, bu boobaa ñu seet kan mooy jiite, kan moo gën a feeñ wala kan lañ gën a wóolu. Mais loolu doo mën a xaar bañ ne élection yi gannaaw suba la wala ci weer wi di ñëw la ngeen soog naan ne waaw man nag léegi kaay la ñuy waxtaan. Déedéet, du noonu. Da ngay feeñ léegi. Feeñ bi ngay feeñ léegi ci la déglu, miin la, xam la, xàmmee la. Parce que dañuy wax ne ji politique noonu la, da ngay feeñ ñu xam la, nga feeñ ñu dégg la. Bu ko defee ci biir loolu nag, ñii nga xam ne dañu commencé di wax léegi de tekkiwul ne ji dañoo def xëy ci ma ko gisee, maanaam munoo wax ne ji ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay wax pour fi bopp dong. Déet, da ngay ne naa feeñ léegi, ndax kat nguur gi moom bu ko waxeewul ci kaw, bu ko waxul ci kaw, mu ngi def li nga xam ne la mu cay jublu mooy ñu ngi ñëw, ñoom ñu ngi fenn, ñu nga fay meeting, am na ay moyens yu ñu defee ay meeting, ñu nga koy def. Yow amoo moyen yoo defee meeting, waaye am nga lenn boo amee loo mën a bind, boo wax ba li ci wax ko nga bind ko, ba fi mën a feeñee nga wax ko. Lu demee noonu, ñooñu feeñ gi ñuy feeñ tey tekkiwul ne ji ci ni ma koy sëy, en tout cas ci ñenn ñi du tekki ne man mii kat dama koy def pour man rek.
Di kàddu Ibrahima Bakhoum. Noonee la ñu àddu itam ci lu jëm ci wàllu yarub yamb ngir rek daal di fa amee lem. Gis nañ ne nag secteur boobee fi mu ne nii ay jafe-jafe yu tar la daal di am, ndaxte nag nañ ko doon defee ci jamonoy maam ba néega ni lañ koy daal di wéyal. Tax na rek ña cay yëngu di sàkku ay financement, fexe itam ñu daal di fexe ñongal lépp lu jëm ci seen wàllu pour liggéey. Tax na itam ne foofee mun nañ ci jël ay ndaw yu bëri ngir ñu ci daal di liggéey. Ki ko xamle di Babacar Coly, xam-xamam màcc ci fànn boobule, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Boo xoolee Sénégal, surtout Casamance bi, nga xool Saint-Louis, dafa am ñaari climat yu bokkul, te yooyu climat yooyu c'est tellement riche pour suñu secteur apicole bi. Mais Sénégal valoriser guñu apiculture quoi, parce que Casamance boo fa doon installé ay yamb wala dans les îles du Saloum, mun nañ si créer emploi yu bëri yu bëri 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 bëri, parce que apiculture mun nga si am produit yu bëri bëri, mun nga si am six produits dans les risques. Mais sénégalais yi xamaguñ ko parce que amagul communication. Bu ñu naan agriculture sexy, Apiculture sexy amagul quoi, pour ñu gën a attirer les jeunes dans le secteur apicole des na bu baax a baax a baax a baax baax. Mais potentiel baa ngi ku ci dugg doo si rëccu quoi. Mais dans le cadre moderne boo xam ne dañuy respecter affaire yi, ñu teg matériel yi normal, après ñu moderniser les choses quoi. Jafe-jafe yi moom mooy apiculture bu yàgg ba mooy wër yamb yi, fekk yamb yi si àll ba, dem jël taal sa xal nga dàq yamb yi, ou bien nga rey leen, jël miel bi nga taal ko, xoolal ni nga koy génnee. Loolu yàgg na fi depuis des années, des années, suñu maam fi lañ ko fekk. Mais apiculture bu bees boo xamante ne doo rey yamb yi, da leen élever, def leen ay cases, yooyu day laajte moyen. Les moyens yooyu moom moo manqué ak apiculteur moderne yi, moom mooy ay jënd ruche moderne, ay matériateur, ay enfumoir, lu lay waral nga bañ a rey abeilles yi. Matériel yooyu nag, pour nga gis ko fii Sénégal moo jafe. Am nañu ko fi am nag, am na ay unité yoo xam ne dañ koy produire, mais bëriwul. Yaa aussi mooy côté financement bi. Donc loolu itam doon na suñu jafe-jafe yu baax. Ak côté organisation bi, dañoo xaw a comme yeneen filières yi, mooy filière oignon yi ma doon domaine agricole bi li ñu organisé woo, filière apiculture dafa xaw a des quoi. Même si état bi maintenant en place PADA fi ne di ñuy jàppale bu baax a baax a baax, mais moom tam war nañ ko gën a mën a renforcer, yokk yeneen ak yeneen pour gën a renforcer apiculteurs yi.
Covid bi, yan impact la am ci seen activité?
Waaw, Covid bi, xam nga boo nee apiculture, par guddi la ñuy doon liggéey. Booy dem seeti yamb yi, booy dem visiter sa ruche bi, nga xool fi nga yar yamb yi, guddi ngay dem. Mais guddi bi, boo xoolee Covid bi, dañoo waxoon dañoo am circulation yoo xam moom mooy ñu mën a déplacer. Journée bi ñu doon dem ba si yàgg ñu arrêté waat, du ñu mën a déplacer. Noonu toog nañu di durée Covid bi yëpp demuñu xool suñuy ruche, ah, defatuñ benn activité, jaayatuñu, defatuñu. Donc ñun suñu activité lépp lu ñu waroon jox xaalis, amatuñu xaalis, ay liggéeyatuñu, dañoo pause quoi, comme Sénégal yëpp ni ñu ko yëgee woon.
Ci noone la ñuy duggee ci mbas mi. Démb ak tey amut kenn ki nga xamante ne ñàkk na ci bakkanam, wante itam ña ko jote amee daal dinañu yokku, ndaxte dem nañ ba ci 36 niki bésu tey ji. 26 yi, kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. 21 yi yëpp nag ñoo ngi nekk ci Ndakaaru, ñaari ca Ziguinchor, benn ca Kaolack, benn ca Ourossogui ak ca Ndar. Lu toll ci 160 patient nga fi mu ne nii, bokk na ci juróom-ñaar yi nga xamante ne ñoo ngi leen di saytu foofee ca wàllub kër docteur. Ñi nga xamante ne itam jot nañ leen a ñàkk lu dalee ni ki démb eggaguñu 1000, ndaxte nag lu toll ci 916 la ñu daal di ñàkk ni ki démb ci Sénégal wërngal kàpp. Ñàkk boobee ngir rek daal di fàggandiku wala boog xeex lépp lu jëm ci wàllub mbas mi, noo ko daal di nemmeeku foofee ca diwaanu Njaareem, nu mu fa waroon a demee wu ni, ndaxte nag ci wàllub poste de santé yi loolee nag doon na la nga xamante ne nit ñi gëm-gëm ak njort lu ñaaw la nga xamante ne am nañ ko ci ñàkk boobee. Adama Ndiaye.
Campagne de vaccination jëm ci wàllu mbas mi, doxunu kakatar lay def ci kaw gi. Ci poste de santé bu Bambey Séréer bi nga xamante ne jaar nañ fi niki tey, lu yées 100 nit rek lañu vacciné ci première dose bi. Li ko waral nag, ci xalaatu Fatou Sène di infirmier chef de poste bu Bambey Séréer, moo di ne nit ñi daanaka information yi war amuñ ko, te it dañoo yàq seen xel ci vaccin bi nga xamante ne mooy AstraZeneca.
Waa, vaccination Covid bi fii moom doxu fi, mun nañoo ne doxu fi quoi. Population bi moom, peut-être rumeur yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi, ñoom ñoo ci nekk ba tey, parce que foo ne même les écoles yi, jaar naa fi, def naa tuuru école yi, wax ak directeur d'école yi, mais su ma leen waxee, suñ ma laajee lan ngeen, ban vaccin ngeen yor, su ma leen nee AstraZeneca, ñoom dañuy sceptique quoi. Peut-être rumeur yi amoon ci AstraZeneca moom moo tax ba tey nanguwuñ vacciné wu.
Looloo waral sax li ëpp ci askan wi nga xamante ne jot nañ leen vacciné, lu ëpp 60 nit la, te ñooñu ñu ngi jóge ci dëkk bi nga xamante ne mooy Seew. Kii di Amath Diouf di conseiller bu travail social stagiaire, moom nee na daal lii di logique du malheur, maanaam li nga xamante ne moom mooy indi daanaka jëy ji ñuy faral di nemmeeku, mu di maral ak li ci aju, moom mooy indi li nga xamante ne moom mooy wàllu feebar yooyu. Ngir nag soppi li ni mel, war nañu sopp xalaat ci ni nga xamante ne ñooy askan wi.
Ay gëm-gëm la loo xam ne population yi dañ ko mooñaale ak ñoom. Ñu gëm ne am na leneen loo xam ne mooy indi feebar yi. Moo tax itam dañuy indi yeneen façon faju ak yeneen façon aaru. Nga gis ñoo xam ne dañuy yore ay garab, ñii di naan, ñii di tari ay arxulaan, parce que yaakaar ne am na loo leneen loo xam ne peut-être mën nañ wax saytaane sax wala yeneen yoo xam ne yu mel noonu, ay rab ak yooyu ñoo indi feebar yi ci biir askan bi.
Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Ci noonu la ñuy daal di wéy ak yéen ci campagne boobee, ndaxte gis nañ ne nag niñ ko doon xaare ci yenn këru fajukaay demewul nii, rawatina nii ci njeexitalu weeru koor gi. Ki ko xamle di ki ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu programme élargi de vaccination, muy dalal xelu nit ñi, docteur Ousseynou Badiane. Ñu teewlu ko xab sa Elimane Wane.
Waaw, naam, koor gi wàññi woon ñàkk yi bu baax, parce que ñu bari bi ñu wooree sawaru ñoon pour dem ñàkku ji, mais tamit dafa tombeewloon nag période boo xam ne aussi ñàkk yi dafa xawoon commencé manqué donc ci yenn bërëbu fajukaay yi. Donc bi koor gi jeexee aussi, jotuñu am yeneen dose yoo xam ne nii jox nañ ko bërëbu fajukaay. Moo tax même bi koor gi jeexee, gis nañ ñu bari ñu bëgg a ñàkk fi mu nekk nii, mais dañ leen dañ xaarandi tuuti parce que vaccin yi amul. Mais fan yi ne passé nii jot nañ 300 000 doses vaccin yu jógee Chine, et que vaccin yooyu fi mu nekk nii ñu ngi koy préparé pour séddale ko ci bërëbu fajukaay yi. Et jàpp nañ ne fii balaa semaine, fin de semaine bii di jeex, dañ ko mën a yóbbu séddale ko ba nga xam ne semaine bee di ñëw rek, si début semaine bi, ñëpp dinañ mën a commencé seen vaccination comme ni ñu ko doon def.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 22 simili tego ci 5 waxtu. Ñu àddu ci fourniture électricité foofee ca Malicounda. Centrale électrique bu toll ci 120 mégawatt lañ fay daal di tabax ci département bu Mbour. Liggéey bi nag, gis nañu nag 100 boo jël 95 yi daal nañ ko eggali fii léegi atum 2022, di at gi la ñu daal di dëgmal nag lañ koy daal di livré. Mbëbët la bokk na ci ñu daal di gën a yokk lépp lu jëm ci wàllu séddale courant bi bàyyee ko foofee ca production bi jëm ca wàllu gaz niki atum 2023. Infrastructure boobee nag, ci lëkkaloo diggante ñu fare ci nguur ak ñi fare wul ci nguur, ñoom ñoo ko daal di amal. Ba tax rek jàpp nañ ne niki septembre atum 2021 gile la ñu fas yéene daal di ko doxal. Pape Demba bi tey mu nekk njiital Senelec, ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Madame le ministre bu mu ñëwee tey jii nii taxaw fii ànd ak ñun pour xool instruction yu président joxe, sa vision, nan lañ koy taxawalee ci wàllu courant bi, ak moomu tamit nu ñu ko sante pour que projet yi yëpp mun ko doxal, nga xam ne du am benn retard, du am benn tardement par rapport ak loolu noonu ñuy xaar ci puissance. Moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm tey jii nii ci visite bi. Comme ni ko promoteur bi waxee, dinañu gën a encourager ñun ñëpp, ñu xam ne lii ñuy def moom soxal na ko, lii ñuy def aussi moom mu ngi koy suivre, ba nga xam ne ni ko président bëggee, ñun ñëpp suñu àndee, muy promoteur bi, muy Senelec, muy gouvernement bi à travers le ministère de l'énergie, ñu ngi koy doxalee ba nga xam ne président dina ci kontaan. Kon donc centrale bi ni tey dañ ci sawar loolu wan ko ko, ndaxte centrale bi dina indi 120 mégawatt ci réseau bi. Centrale bi également employé na ay jeunes. Centrale bi également bokk na ci centrale yi nga xam ne, comme ni ko président waxee, gaz bu power, bés bu gaz bi ñëwee dinañ ko mën a utiliser rapidement. Te xam ngeen ne gaz bi, bés bu ñëwee, incha Allah, dinañu mën a permettre ñu wàññi coût de production yi, maanaam lu ñuy lakkee courant bi dina gën a mun a wàññeeku. Te loolu dina tax ëllëg ci biir, bés bu ñu demee ba gaz bi taxaw, coût yooyu ñuy wàññi ñu mun a ko répercuter ci tarif électricité yi. Kon boog tey jii nii visitam bi dañ ci kontaan lool, sawar si di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne bon, ñu ngi ci tànk yi ak instruction yu ñuy jox yooyu lañ bëgg a matérialiser ngir vision bu président am ci secteur bi, ñun ñëpp ñu ànd booloo mun ko taxawal comme ni ñu ko sant. Waaw, Senelec léegi, parce que président dafa ne léegi centrale yi ñëw yëpp, comme Senelec développé tul, Senelec il faut que ci capital bi Senelec jël 15. Donc moo tax bii mooy premier centrale bi nga xam ne vision boobu aussi matérialisé nañ ko. Senelec am na aussi benn siège ci conseil d'administration bi, mu permettre lépp lu nga xam ne mooy xew ci biir centrale bi, ñun ñu ngi koy suivre en temps réel avec l'exploitation. Mais lépp lu nga xam ne aussi mooy wàllu décision yu jëm ci conseil d'administration bi, Senelec dina ko teew fekkee ko. Loolu dina gën a tax partenariat bu ñu am ak les promoteurs étrangers mu gën a ratax, ndaxte ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biti, bokk ak ñoom yëpp projet bi, maanaam muy co-développé.
Jëwri kile di directeur général bu Senelec nag moo ngi doon àddu ginnaaw tukki nemmeeku bi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak énergie Di Sophie Gladima moo ngi ko doon amal foofee ci ay communes yu nekk ca département bu Mbour, ngir rek daal di xool ana naka la fa mbirum courant bi daal di lawe. Ñoom nag seen délégation googe ñoo ngi ko doore ca Kër Lamine foofee ca Sindia, dem ca Aga Biram nekk ca commune bu Nguéniène. Loole nag ñoo ngi ko daal di jeexale ca Sandiara, rawatina ci dëkk bu ñu duppee Mburox, ngir rek daal di fa taal courant bi ñu fa daal di woon a samp. Sophie Gladima, ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Ndax courant bii ñëw fii tey, suñ leen taataanee yéen tey, su problème amee, jarul ngeen di xaar ku jóge Dakar mbaa ku jóge Mbour. Xale yi nekk fii dinañ ko mën a def régler ko. Donc dafay laaj formation. Donc xëy na 50 hectares yi nga xam ne ñu ko doon laajte pour commune Joal Fadiouth, tey am nañu ñaari ñetti centrale ci biir département de Mbour bi. Am nañu yeneen kookom ci électricité rek. Xëy na ñu defar foofu école de formation boo xam ne xale yi dinañ leen jàngal naka la ñuy jëfandikoo plaque solaire yi, ndaxte naaj bi nga xam ne Yàlla may nañu ko. Bu njëkk nit ñi bëgguñu woon courant bu jógee ci naaj, waaye plus ñuy jëm ci kanam, gis nañ ne li amoon nekkoon problème bi mooy ñu def stockage bi. Réglé nañ ko, ndax loolu ñay jàng ci université yi, ci daara yu mag yi, ñoo koy gëstu ba xam loolu. Donc tey bu leen bañ énergie solaire bi tamit, ndaxte tey am na njëriñ boo xam ne am sa frigidaire, mun a am sa glace, mbaa mun a taal sa ñeent lampe mbaa juróomi lampe, am sa ventilateur itamit dara. Donc loolu tamit suñ fi amee centre, loolu xale yi dinañ mën a toppatoo plaque solaire yi, mën a toppatoo installation yi. Loolu daal suñu mbébét boo xam ne président sant nañu ko pour ñu mën a jàppale xale yi ci loolu. Jigéen ñi tamit, moulin yi nga xam ne day dox ak naaj, am na def programme boo xam ne yéen ci jàppale, te am nañu agence boo xam ne tamit ñu ngi siy liggéey lu bari bari. Mais Yàlla baaxee ñu itam li nga xam ne mooy gaz yi nga xam ne tey, à part gasoil bi, gaz boobu su ñëwee, su soobee Yàlla, courant bi dina bari, courant bi dina jolli, te nag dina yomb. Su yombee itamit, émergence bu gën a kawe rek la ñu am, ndaxte yéen am ngeen début d'émergence. Di félicité Serigne Gueye Diop ci liggéey bu tar bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, di ko jàppale président de la République, parce que ni ñu ko waxee, président loolu la ñu sant, mooy ñu dem ci gox goxaan yi, dem seet lan la nit ñi soxla. Lépp loo xam ne mën nañ ko def, état du Sénégal def ko, mais lépp loo xam ne partenariat public privé moo ko war a def, ñu ànd ci def ko. Mais nag partenariat public privé warul tax ba seen yëpp gën a cher que la nga xam ne.
Tàggat yaram, lu toll ci 25 million ci suñu koppar, loole moom moo génnee ci partenariat bi dox diggante Casa Sports ak benn këru liggéeykaay bi fi daal di nekk. Convention boobee nag daal di nañ ko xaatim ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllu finance ci club boobee ñu gën ko taxaw. Ignace Ndeye.
Lëkkaloo bi di partenariat bi nga xamante ni am na diggante équipe Casa Sports ak société bi di Sodeka, ñu ngi ko xaatim ca Boucotte Diembéring, fële ca Cap Skirring. Partenariat bu bees di convention bi nga xamante ni dina tax Casa Sports, société bi ni mel di partenaire am, daal di ko jébbal lu toll ci 25 millions en nature et en espèces. Partenariat bi ni mel di nouveau départ, suñu dégloo kàddu yi di président Casa Sports Seydou Sané daal di rotal.
Rek partenariat moom mu gëm la déjà, wóolu la, jox la 3 millions. Te diggante bi li ñu war a liggéey yépp, muy ndox, muy xaalis ak yeneen matériel mu jumtukaay bi ñuy jox, loolu yëpp boo ko tënkee nga ëmb ko mat 25 millions. Loolu ku ko defal nag lu réeg a def. Te ñaan naa Yàlla li ma sol nii, Yàlla jig ñu ren ñu mën a dem final, kontaan ak suñu troupe bi, suñu supporters yi, ànd ak moom Maurice Sara, ñu ànd Dakar dem football final, ñu gagné ko. Loolu Yàlla bu ñu jàppee, Yàlla dina ko def.
Bi ñuy xaatim convention bi ni mel, société bi nga xamante ni moo lëkkaloo Casa Sports jébbal na ko benn chèque 3 millions ci suñu kopparam. Li ni mel nag dina gën a suqali muy Casa Sports ak société bi nga xamante ni moom la fas yéene àndal. Naka la ko kii di PDG bu Sodeka daal di xamle, Maurice Sara, jàpp ni muy ñaan rek Casa Sports gën a am ndam ci kanam. Ñu jàpp ni sax équipe Casa Sports depuis saison bi mu tàmbale amul benn sponsor bi nga xamante ni nekk nag moom. Ak partenariat bu bees bi mu xaatim, ay équipement am dinañ ci jot a nemmeeku li nga xamante ni moom mooy logo partenaire bi di la Casamançaise. Convention bi nga xamante ni dina sukkali tuuti ci finance su Casa Sports. Casa Sports bi ñuy jàpp ni mooy club buy gën a tukki ci wàllu championnat bi fii ci réew mi. Ziguinchor, Ignace Dey, Sud FM.